Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm ak di ko sàkku si yéen. Tey nag dañoo ñëwoon pour terminer histoire keroog bi, muy góor gi doon sàcc yalwaankat yi, daan leen yóbbu te kenn du leen gisaat. Xale bu jigéen bi, ginnaaw ba mu jéemee ay pexe ba sonn pour dugg ci kër góor gi, mu jéem ba sonn manul. Noonu la ñibbee këram, toogoon ci néegam, jaaxle, amoon njàkkare, doon trouver solution. Ay diir yu gàtt, mu jekki-jekki rek daal di reetaan, mu mel ni dafa trouver solution, maanaam pexe bu koy dugal ci kër góor gi. Pexem lenn rek la, muy fexe jege jànk bi liggéeyee sa kër gi, ndax gis na ni jànk bi moom rek moo am accès ci biir kër gi. Ci suba si mu xëy dem ci kër góor gi, am fu mu taxaw jàkkaarloo ak buntu kër gi, amoon yaakaar ni jànk bi mën naa génn à tout moment. Ma ngay wax ci xelam naan: "Man mi dëgër naa fit de, est-ce que duma bàyyi mu sedd rek? Non, jamais. Foog ma xam li xew, foog ma xam góor gi lan lay def, lan lay doy yalwaankat yi." Si noonu la seene jànk bi génne ci kër gi, mel ni kuy am fu muy dem. Mu amoon mbégte lool ci bim ko séenee, mu décidé pour topp ko, ni lii occasion la, baa ma topp ko rek, su ma gisee occasion man wax ak moom. Si noonu la ko toppee ba fi muy jëlee oto. Ma nga taxawoon ci ginnaawam, jàppoon njàmburam, di ko xool rek. Ay diir yu gàtt, jànk bi arrêté taxi. Mu taxawoon moom, jàpp njàmburam, di ko xool rek. Ba mu duggee ci biir taxi bi, sa la jëlee moom tamit benn taxi, te naan taximan bi: "Toppal ma taxi bële, bum la rëcci, loo ma fayeeku rek naa la ko jox." Dafa mel ni yoonu marché Tawféex la jël de. Marché Tawféex nekkoon marché bu yaatu, yaatu woon lool. Nit ñi fu nekk lan daan jóge ci gox-goxaan yi pour jaay ak jënd. Ba nu yegsee sa marché ba, ma nga toppoon sa ginnaawam, def tekk rek, di xaar occasion pour mu wax ak moom. Ña ngay wëyal seen yoon di jëm ci biir marché ba. Ci noonu la ko toppee ba fi ni jaaye légumes yi. Mu taxawoon di ko observé. Jànk bi moom ma ngay ndugu ndugam, di waxtaan ay ak jaaykat yi. Naka noonu mu dem beneen taabul pour jënd. Mu topp ci ginnaawam ba tey, ma ngay déglu waxtaanam ak jaaykat yi, na mi reetaane, na mi kefe. Si leen ni kii de dafa mel ni amul benn problème, kii daal neex na dugg, incha Allah dinaa wax ak moom de. Jànk bi ba mu nduggee nduggam ba pare, mu fas yéene ñibbi, yoroon ñaari mbuus yu fees dell ak nduggam. Si la ndaw si daa di tourné, ni xaaral mu jiitu ko taliba, fexe tase ak moom, su ko defee ma mën koo jàppale. Si noonu la tasawee ak moom, ni ko: "Soxna si, li nga yor diis na de, est-ce que doo bàyyi ma jàppale la?" Mu ni ko: "Noo, garaawul, léegi ma jël taxi, merci beaucoup." Xale bu jigéen bi daa di insister, ni ko: "Léegi bàyyil ma jàppale la rek ba si taliba, ñoo bokk yoon, man ci sortie ba laa jëm nii." Si la ko joxe benn mbuus, ñu ànd ñoom ñaar. Jànk bi naan ko: "Yow baax nga de." Mu naan ko: "Amul solo, lii du dara, àdduna amul solo." Ba nu yegsee, mu arrêté taxi. Xale bu jigéen bi daa di koy delloo mbuus bi. Mu ne ko: "Jërëjëf, kontaan naa lool si yow, yow baax nga de." Si noonu la duggee si taxi bi, di continuer di ko remercier. Si la ko xale bu jigéen bi daat koy laajte ni: "Fi nga dëkk xanaa soriwul?" Jànk bi ni ko: "Xaw na sori sax de." Mu ni ko: "Waaye fi ngay nduggee?" Mu ni ko: "Waaw, fii laay nduggee."
chaque jour fi laay nduggee de. Naka noonu ba mu demee, xale bu jigéen bi taxaw, amoon yaakaar te naan: "Ah, première étape bi jàll na, comme que fii lay ndugg see, dama koy xaar ba suba incha Allah, dinaa fexe nu ma tase ak moom si marché bi, jéem a wax ak moom." Si ëllëg si mu fexe ba tase ak moom. Ci la ko jànk bi séenee, xàmmee ko, daa di ni ko: "Yow, sa kanam bii de am na fu mu ko xàmmee. Yow, yaakaar naa yaa ma jàppale woon démb de." Ci la ko ni: "Waaw, man la de, man nga dajaloon, maa la jàppale woon de, waaw." Naka noonu ñu jàmm sante. Xale bu jigéen bi man ko naan: "Sama yaay de laay ndugal si nii, maa koy jàppale de si ndugg fajar gi." Si noonu lanu àndee di jënd seen jënd, di waxtaan seeni waxtaan ay diir yu gàtt. Jànk bi ni ko: "Xanaa yow jëndoo? Boobu ba léegi maa ngi waxaale, waaye yow daf mel jëndoo de." Mun ko: "Noo, garaawul, dama am sama client préféré, après fa laay dem ma jënd. Loolu dara jàng, loolu dara xarit, soo paree rek après ma jàppale la, man dinaa ndugu." Ba mu nduggee ba pare, ñu ànd ñoom ñaar di waxtaan, ñu mel ni ko xamante ay ati at. Naka noonu soo xoolee seeni xari kanam rek, jaan fa gis sincérité. Ba nu doxee lu xaw a sori, xale bu jigéen bi daa di dugg ak moom ci ay waxtaanu mbiru àdduna, waxtaanu dëkk bi, ni mbiri seere, pauvreté bi, ceeb geeg diwlin gi ni mu mettee. Si noonu la ko xamalee ni: "Man de amuma liggéey de, war naa liggéey ba sonn waaye awma, te sama yaay rek laa nekkal, awma mag, awma raka, man rek maa nekk ak sama yaay te maa koy jàppale." Jànk bi xolom bi tooy, mu daat koy yërëm. Si la ko waxee ni: "Man de kër gi may liggéey rëy na lool te man rek maa fay liggéey. Sama patron moom am na alal, am na alal ju bari. Yaakaar naa su ma ko waxee, xëy na dina la jël, ndax man wéet naa sax. Bu ko defee nga ñëw nekk sama wéetal rek." Xale bu jigéen bi daa di xulli bëdi, tiit, ndax xaarul woon solution bi. Si la xalaatee ni: "Ah, lii de moo fi sës pour mu dugg ci biir kër gi." Naka noonu mu daal di accepté, ni ko: "Waa, d'accord, amul benn problème." Si la ni ko: "Waa, kon da ngay jël sama numéro, am ma jox la sama numéro, parce que indiwuma sama téléphone. Léegi lu mu munta am rek dinaa la woo, bu patron bi nangoo dinaa la woo incha Allah, te Yàlla baax na sax, xëy na dina nangu." Naka noonu si la ko tàggoowee, mu jëlaat mbuusam pour ñibbi. Soxna si ma nga taxaw di xool téléphone bi rek, amoon njàkkare. Naka noonu ma nga jàkkaarloog numéro bi di xool, di hésiter, te naan: "Est-ce que ma def ko signe te duma bàyyi mu sedd?" Si la ko defee signe. Si ëllëg si jànk bi ñëw fekk patron bi toog ci salon bi. Mu ni ko: "Patron, man de dama am benn xarit te dafa soxla liggéey, wër na ba sonn amul. Su ma sañoon nga jël ko mu wéttali ma." Patron ni ko: "Xarit? Waaw, fu ngeen xamante?" Mu ne ko: "Bi nga xamante xawul yàgg noonu sax, ci marché bi la. Ndeysaan, moom rek moo dëkk ak yaayam, day wër liggéey ba sonn." Patron bi daal di réfléchir, après mu mujj d'accord.
Mu ni ko waaw, garaawul, mun na ñëw liggéey rek. Mu daal di kontaan, amul mbégte lool, ba patron baa ngi koy tooñ sax naan ko: "Yow kontaan nga de, ah, est-ce que doo ko woo sax kon mu ñëw tey? Bu ko defee suba incha Allah mu tàmbali." Si noonu la jëlee téléphone am, dugg si waañ bi pour woo ko téléphone. Bi téléphone bi sonné, ma nga kontaan lool, di yàkkamti mu décroché ba mu annoncé ko nouvelle bi. Xale bu jigéen bi jamono yooyu ma nga nekkoon si néegam toog. Ba téléphone bi sonné, mu décroché, sa la ko annoncé nouvelle bi ba noppi, daat koy xamal ni patron bi de nee na mën nga ñëw tey, comme ça suba nga commencé. Mu ni ko d'accord, maa ngi ñëw si kanam. Ba mu coupé wee, bu téye téléphone bi, jaaxle woon lool, ma ngay tiit te naan: "Man est-ce que duma bàyyi mu sedd? Man li ma bëgg a def wóor na, waaye Yàlla baax na, faaw ma xam rek lan moo xew." Waaye moom benn problème rek la amoon, muy nan lay def ba wax ko yaayam, vu que moom étudiante la te day jàng di wàcc. Su absenté wee benn jour, faaw yaay ji woo ko pour xam si lu mu nekk. Si la décidé ni faaw rek ma dem pour fen ko. Si la demee si salle bi, fekk fa yaayam, mu daal koy nuyu ni ko: "Yaay, man de sama benn xarit étudiante moo ma woo léegi, nee na am naa logement si biir université bi, nee na naa ñëw pour ñu bokk chambre bi." Yaay ji ni ko: "Ah waa, macha Allah, yow lool nga doon ñaan sax de, ah macha Allah." Waaye mu ni ko dëgg la kay, daat si dolli ni ko faaw rek ma dem tey, parce que su ma demul mun naa ñàkk chambre bi à tout moment, ñi ko bëgg dafa bëri. Yaay ji ni ko: "Ah kon toogaay amul, ñu dem si sa néeg, ma jàppale la sax au moins nga defar sa bagage yi préparé." Sa la nekkee ñoom ñaar sa néeg ba, muy defar saagam, di dugal ay kayeem, ay yéreem. Yaayam ma nga toogoon ci wetam, ndeysaan, daal di amoon ñeewantal si moom. Si la tàmbalee di ko yedd, di ko ñaanal, te naan: "Góorgóorlul, soo demee na nga muñ, xam li la fa yóbbu, bañ a nekk ci ay caaxaan. Jàng moo la fa yóbbu. Boo jàngee ba wàcc, na nga dellu sa néeg, toog jàpp sa njàmbur. Yàlla baax na. Bul def koo gis rek def ko xarit, del xam ñi ngay àndal, bul ñaan kenn dara. Loo soxla rek wooma, naa la ko fajal. Del farataal say julli, doomu jullit nga." Mu ngi koy tontu naan ko: "Yaay, na sa xel dal, bul jaaxle, loo ma digal rek laay def, incha Allah." Yegsi na jàkkaarloo ak buntu kër gi, fit baa ngi tëf tëfi, muy hésité dugg wala ñibbi. Si la tourné pour ñibbi, xamatul lu muy def. Ma nga dox quelque pas, si la ni: "Waa man nan laay def nii? Xanaa du lii moo fi indi? Lii rek laa bëggoon, tey ma bëgg a ñibbi. Non, jamais, faaw rek ma dugg xam góor gi lan lay doye yalwaankat yi." Naka noonu mu daa di dëpp, taxaw sa porte ba, daa di sone. Ba mu sone, gardien bi ubbil ko, ñu jàmm sante. Mu daal koy xamal ni moom mooy seen jànk bu bees bi, dafa ñëwoon pour gis patron bi. Gardien bi ni ko: "D'accord, patron bi moo ngi ci biir, duggal, am na benn jànk bu nekk ci jardin bi, soo demee dina la yóbbu." Ba mu duggee, yam ci jànk bi, ñu nuyoo. Jànk baa ngi kontaanoon lool, am mbégte ci bim ko gisee, ndax xam na ni léegi am na wettal. Xale bu jigéen bi ma nga ko naan: "Kon yow, kër gu rëy gi, yow kese yaa ci liggéey?" Mun ko: "Waaw, mais Bul jaaxle, jardin bi nga gis bokku ci, am na jardinier yu koy defar par 3 jours. Si noonu mu ni ko: "Kaay ñu dem nga gis sama patron, moo ngi ci salle bi." Ba nu yegsee ci biir salle bi, ndeysaan, mu amoon tiitaange, fit bi toogul, ndax góor gi rek la ragal. Jànk bi mi ngi ko naan: "Avancel wala danga rus." Si la xawee firee ko, amoon tuuti courage, fas yéene jàkkaarloo ak góor gi, donte ñimewu ko. Si la taxawee nuyu patron bi, mu daal koy fay. Ba mu noppee, mu ni ko: "Yow yaa bëgg liggéey?" Mu ni ko: "Waa." Góor gi ni ko: "Man 160 000 laay fay, su baaxee man nga commencé suba." Xale bu jigéen bi daa di d'accord. Góor gi xamal ko ni fii de, boo fi liggéey, am na ay règle yoo xamante ni faaw rek nga respecté ko. Mu ni ko: "Muy lan?" Mu ni ko: "Benn bi mooy fi kenn du fi indi gan, maanaam kenn du la seetsi, kenn du fi poser ay question, te am na yenn endroit yu nekk ci kër gi kenn du fa dugg." Xale bu jigéen bi ni ko: "Amul benn problème, d'accord naa." Si la góor gi ni leen: "Man ngeen dem." Ba noppi ni jànk bi jox ko néeg bi nekk ci après couloir gi. Ci biir néeg bi, jànk bi ma nga koy xamal ni fii mooy sa néeg, dalal ak jàmm, bul tiit, bul ragal, loo soxla rek man nga ma woo, su ko defee dinaa la ko defal, incha Allah. Naka noonu ma nga toog moom kese, jaaxle, naan: "Man si lan laa dugg nii? Ah, man kan mooma abal fit? Waaye Yàlla baax na." Naka noonu mu tëdd di noppalaku, waaye xelam dalul woon benn yoon. Ma nga naan ci xelam: "Waa man kii bu ma fi kidnappé, man lu may wax?" Si ëllëg si mu jóg tàmbalee liggéeyam. Ndeysaan, ma ngay fomp di raxas, jàmbaare woon lool, ndax daanaka partie yu bari ci kër gi nettoyé na ko ba mu set. Waaye li muy liggéey yépp, fit bi toogul, ma nga tiitoon lool. Buntu bu yëngatu rek ma ngay gestu di xool, lépp ci ragal góor gi, yaakaar ni à tout moment mën na koo fekk foofu, def ko comme na muy def. Ndeysaan, ñam doon jàpp. Bi mu noppee ci loolu, mu dugg ci waañ bi pour jàppale jànk bi ci añ bi. Ma ngay waxtaan ak moom ci mbiru togg bi ak leneen, laaju ko benn yoon ci question yu jëm ci patron bi, lépp sur pour gagner confiance am. Bañ ba pare, ña nga nekkoon sa salle à manger bi. Jànk bi daat koy tàllal palaat bu def yàpp ba mu fees. Mu ni ko: "Baax na, suur naa, duma lekk yàpp." Ci noonu ñu toog di waxtaan. Jànk bi di ko tooñ naan ko: "Yow doo lekk yàpp, bañ nga lu neex de. Est-ce que xam nga ni lii yàpp Belgique la? Ñamal tuuti." Mu ni ko: "Baax na." Mu ni ko: "Lii patron moo koy importé de." Xale bu jigéen bi xelam commencé teey, mais ma nga ànd ak dal rek. Après quelque temps, jànk bi ni ko: "Patron moom ci kanam lay añ, day naaje daanaka, waaye man su ma paree dinaa dem woo ko, après yow nga yóbbul ko añam." Sala fekkee góor gi ci bibliothèque bi, mu xamal ko ni añ bi pare na, man ngaa dem ci salle à manger bi, ñu indil la sa añ. Si la góor gi laajtewee ba xam xale bu jigéen bi añ na ba suur, mu ni ko: "Déedéet, añul de, nee na du lekk yàpp rek." Góor gi jug ni ko: "Nga ni lan? Yow du lekk yàpp?"
Loo wax yow, du lekk yàpp? Jànk bi ni ko: "Waaw, loolu la wax de, nee na du lekk yàpp." Si la góor gi ni ko: "Yow, bi nga xamee kii yàgg na?" Mu ni ko: "Déedéet, fan yee rek la." "Xamoo fu mu dëkk?" Mu ni ko: "Déedéet, marché lan xamante." "Waaw, baax na, man nga dem wax ko mu indil ma añ bi." Sa noonu xale bu jigéen bi ma nga yore boolu añ bi, fas yéene ko jox góor gi. Jamono yooyu góor gi ma nga toogoon jàppoon njàmburam, commencé di xalaat, xelam moom ma nga doon tey sa ndaw si. Si noonu la xale bu jigéen bi ñëwee taajal ko añam, ni ko: "Patron, añ baa ngi narees ak jàmm." Ba mu noppee, mu taxaw di xaar mu yeewi ko wala pour bu soxlawee dara mu mën ko ko defal. Si la góor gi yëkkatee kàddoom bu dëgër: "Lu tax doo lekk yàpp?" Rek ndaw si tiit, xulli bët yi di lox, xamul lum ko war a tontu. Ma ngay jéema wut lay bum ko lay. Rek góor gi ni ko: "Toogal." Bi mu toogee, góor gi ni ko: "Tontu ma si li ma la laajte." Ndaw si xam ni fii daal foo mu ànd ak dal. Ci la ko waxee: "Man depuis bi ma nekkee xale laa ko bañ, su ma ko lekkee rek day tey sama xel." Góor gi ni ko: "Waaw, d'accord, man ngaa dem." Après noonu mu toog fa moom kese di xel ñaar si li ko ndaw si tontu. Mu ni: "Kii daal faaw rek ma surveiller ko." Ay guddi mu yabal jànk bi pour mu wool ko ndaw si. Xale bu jigéen bi mu ngi tiitoon lool, naan: "Kii lan la ma war a doye guddi gi?" Ba mu yegsee, mu nuyu ko. Góor gi daa di seetlu ni kii daal dafa tiit, comme ku am lu mu xam de, am na lu xew. Ci la ko laajtewee: "Yow lan la, loo mel ni ku tiit?" Rek ndaw si xulli bëdi, daa di dër si sansi. Si lu ko waxee: "Du dara, xam naa li ma gëmmentu la patron." Après góor gi ni ko: "Yow sax foo dëkk?" Mu ni ko: "Man maa ngi dëkk ci côté marché Tawféex." "D'accord, foofu nga dëkk, baax na, mais nan nga def ba xamanteeg ak sama jànk bi?" Mu ni ko: "Dañoo tase ci marché bi rek, noonu lañ def ba xamante." Naka noonu góor gi ni ko: "Man ngaa dem." Ba mu tourné wee bay dem, mu ni ko: "Bu dee liggéey moo la fi indi, baax na, bu dee leneen nag moo la fi indi, bienvenue, xamal lu ma la waxul." Naka la génnee ba ci couloir bi rek nooyi waat bu baax, fit bi di tëf tëfi. Mu yaakaar ni patron bi dafa am lu mu xam. Mu daal di santaat Yàlla bu baax. Am bis muy waxtaan ak jànk bi, di ko jéem a enquête. Si la ko jànk bi xamalee ni patron bi am na benn bibliothèque bu ngande boobu kenn du fa dugg, man rek maa fay dugg, muy su ma koy woo añ wala reer. Te bibliothèque boobu su ma koy raxas di ko nettoyer, sama patron fa lay taxaw di ma xool, du musa dem. Si noonu ndaw si xelam ñaaw, mu xam ni bibliothèque boobu am na lu fay lëndëm. Après loolu, bis yi si topp, ndaw si commencé di surveiller góor gi, daan làqatu si buntu bibliothèque bi di ko déglu ak yërndu. Su daan wuy téléphone, muy jàll jàllulu lépp pour déglu li muy wax. Yenn saay mu taxaw ci jardin bi di ko surveiller, di xool demam ak dikkam, comportement yi lépp mi ngi koy xool, heure bi mu daan génn, heure bi muy dugg, lépp mi ngi ko doon xool. Am benn suba teel mu yeewu dégg ay bruit, ay bruit.
yu mel ni ay talon dàll mooy dox ci kër gi. Mu daal di xaw a tiit. Jamono yooyu fekk na góor gi moo nekkoon doon préparé pour génn. Sala noppee dugg ci bibliothèque bi pour jël fa quelques affaires. Ay diir yu gàtt mu dégg bruit oto, mu xam ni patron bi moo taal oto bi pour dem. Sala dawee di vérifier ba xam moom la wala. Mu ñëw seen patron bi départ bay dem. Mu ni lii de occasion la, xaaral rek ma dem sa bibliothèque ba. Sala gaawantoo dugg ci biir bibliothèque bi, fitam baa ngi tëf-tëfi. Ma nga dugg, yàkkamti woon pour vérifier lan moo am ci bibliothèque bi. Ci la tàmbalee di yëkkati livre yi benn par benn, di xool ba xam amul luñ fa war a nëbbu. Côté bu nekk mi ngi koy xool, di continuer di xool fu ne, ma ngay yëkkati di xool rek. Ndeysaan, naka noonu si la jikki-jikkee rek laal benn livre rek, benn porte daa di ubbeeku. Mu daa di jommi, jaaxle, ni buntu, aa, lii fan la jëm? Mu daa di hésité, mais naka noonu mu daa di dugg pour xool lan moo nekk foofu. Ba mu yegsee ci biir, yam ci chambre secret bi ni mu mel, matériel yam fa fekk, paaka yi, jaas yi, taabul bu feesoon ak yàpp. Mu daa di tiit lool. Mu dem ci frigo bi di xool, yam ci ay tànku nit. Mu tiit di tudd Yàlla, waaru woon lool. Sa la jógee dem sa taabul ba, gis fa ay bopp, ay tànk, ay yeel. Mu daa di tiit ni kii moo bon. Sa jamono yooyu góor gi ma nga sa diggu yoon bi di dawal. Ci la jikki-jikkee rek xelam dem ci benn affaire bum fàtte ci bibliothèque bi. Ci la freiné sa changé ak doole gu bari. Pneu ya nam doon riire fu waay doon tooru rek yaa ngi koy dégg ak poussière ba nam doon jóge. Mu def demi tour pour delluwaat sa këram, yàkkamti woon lool. Ba mu yegsee, mu gaare otoom juste ci entrée bi. Ci noonu manay waaxu pour jëm ci bibliothèque bi. Façon kanamam, ku ko gis rek doo ko ñeme. Ba soxna si déggee ay bruit dal, mu xam ni góor gi moo dellu si. Mu tiit, jaaxle, xamul lu mu war a def, xamul fu mu war a jaar. Ba góor gi duggee xoolaat bibliothèque bi, mu xam ne fii daal am na ku fi nekkoon de, ndax affaire yi daal dafa xaw a am désordre. Sa la jubalee ci porte chambre secret bi te naan: "Kan moo nekk ci biir? Yow laay waxal, ku nekk ci biir?" Xale bu jigéen bi ma nga taxaw tiit, amul pexe, xamul fu mu war a jaar. Ma nga jàkkaarloo ak porte bi di xaar ñu ubbi rek ak lu mu fay def. Sala góor gi ubbee, yam si moom, daat koy seen, seen ñaari bët yi tase. Soxna si tiit di xulleeku. Góor gi ni ko: "Lii waroo si woon dugg de, fi nga dugg de xamoo ko." Soxna si ma nga tiitoon lool, daa di anière tuuti, commencé jooy, nan ko: "Sa xaalis baaxul, li ngay def dara baaxu si." Góor gi ñëw ba jege ko, ni ko: "Sama xaalis baaxul? Yow, est-ce que xam nga luy ñàkk? Xam nga luy pauvreté? Yow xam nga luy pauvreté? Pauvreté mooy dee bu yeex.
Wala nit ñi di la toroxal baa ñu fàtte la, kenn du la yëgal dara. Loolu mooy pauvreté. Ndaw si rangoñ yi di tuuru, xamul lu mu war a wax, ma nga jaaxle woon loolu, tiit, ma ngay lox. Góor gi daldi xaw a ree, ni ko: "Nga am alal si noo ko mën a amee moo gën dee si pauvreté." Ndaw si ni ko: "Nit yi nga jàpp di rey nag, ndax alal nga teg ko fan? Yow doo nit de, yow dëmm nga." Mu daldi xaw a takk fitam, jàkkaarloog moom, ni ko: "Xam nga ni ba nga dalee def yi yàgg na de. Yow de nit ku bon nga, waaye demal, Yàlla ngi lay seen." Si la góor gi jubalee si côté frigo bi, mel ni kuy jël ngànnaay bu ko dóor, tanaan: "Yow, li nga ma xamal sax dafa bëri, te secret bi kenn du ko xam di génn." Si noonu rek soxna si seen benn xeer bu rëy bu nekk si taabul bi, si la jige say góor gi ndànk te yëgu ko. Sa la yëkkatee xeer bi, dem ba ko koy dóor. Góor gi mel ni daf koo sentir ne muy tourner rek, xale bi daat ko koy dóor, mu daat fay jaar xëm. Ndaw si tiit di patiner, xamul nan la war a def, mu tiitoon lool. Si la dawee, ma nga romb bibliothèque bi di daw ay xel, boole si ak ay yuuxu yu fooroon lool. Ma nga génn si couloir bi, continuer di daw, tiit, ma ngay taw lu mu man. Naka noonu la génnee ba sa mbedd bi ak ay xelam, ay yuuxoom, daa di jubal police ba ko gën a jege. Ba mu yegsi si biir police bi ak ay jooyam, commissaire bi daal di koy defal ba mu noppi. Ñu commencé koo laaj lan moo xew, mu daal leen di expliquer lépp ni mu demee. Ba nu déggee li ndaw si wax, ñu waaru, di xoolante seen biir, xam ne lii kat du lu ndaw de, lii lu sérieux la. Si leen jëlee seen oto, ànd ak ndaw si, ña nga doon daw ay xel. Góor gi fa mu dëkkoon xaw na sori, waaye ña nga doon daw fexe bala moo rëcc. Jamono yooyu góor gi jóg na ba nekk ci néegam, ma nga jàppoon bopp bi, miir bi moo ko bàyyil woon ba tey. Si noonu la jóge taxaw, xelam dem si ndaw si, peut-être police la jubal, faaw rek ma daw bala ñu ma fay fekk. Ma ngay dugal malet xaalis, malet bi bari woon lool ak xaalis, ma ngay dugal lépp di gaawantu pour daw bala ko fee police fekk. Ba mu taalee otoom pour dem, gardien bi di ko signalé, mon ko naan: "Xale bu jigéen bi ay xel la fi dawee de, lan moo xew?" Waaye patron bi faalewu ko. Ay diir bu gàtt rek, auto police bi yegsi, baare yoon bi, ña nga bari woon lool. Si leen ko jàppee, daat koy monote, mu daadi tiit, amoon njàkkare, yaakaaram tas, mu xam ni daal ndaanaan daanu na. Sala ndaw si ni ko: "Lii lu ko fi jar? Lii lan moo ko fi jar? Tey jii boo sañoon nekk pauvre am liberté, dama waatoon ni faaw rek ma xam li ngay nëbbu, nit yi nga daan jël, loo leen daan doye, loolu rek moom indi woon sa kër gi. Raté naa ay cours yu bari, waaye réccuwuma ko benn yoon."
Chers frères, sœurs et parents, l'argent peut acheter beaucoup de choses, mais jamais une conscience tranquille. En choisissant de tuer pour s'enrichir, il a perdu bien plus que ce qu'il a gagné, son humanité. On peut fuir les hommes, mais on ne fuit jamais ses actes. Chaque crime laisse une trace et tôt ou tard, la vérité rattrape toujours le coupable. Aucune richesse ne vaut une vie humaine. Quand l'homme met l'argent au-dessus de la vie, il creuse lui-même sa propre tombe. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi pour ne pas manquer nos prochaines vidéos. Merci beaucoup.